Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, mbokki am di jàmm yi, mbokk yi ñu bokkal Yàlla, mbokk yi ñu bokkal Yonente bi, mbokk yi ñu bokkal Seydina Seex, mbokk yi ñu bokkal suñu mag ñu baax ñi ñu bàyyi suñu réew ma. Seen xarit, seen soppe, seen wóllëre, seen taalibe, seen dongo bu leen yéene yow moo leen di nuyu Maxet Siis. Di leen nuyu nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi, ñuy jàmmi Yàlla ak xéewalam ak yërmandeem ak barkeem ak darajaam ak suturaam. Yàlla Yàlla wàcc ko si jotaay bi. Di leen ñaanal gën ci ñaan mucc gu rafet, Yàlla Yàlla suñu borom boole defal ñu ko. Di leen ñaanal xéewalu àdduna, xéewalu àllaaxira, Yàlla Yàlla wàcce ko suñu kaw. Di ñaanal mbokk mi doon jàng alxuraan, Yàlla na alxuraan defar àddunaam, defar àllaaxira, masha Allah, yàlla na xol yi. Di am mbégte ak kontaante ci daaira bi. Dama jàll, damay taxaw ci daaira bi di wax ni bépp jullit bu nekk ci dëkk bi, rawatina nga di sénégalais, war nañoo xam sa identification fan la. Su dee tiijaan, daayira tiijaan bi xamul la gàcce la. Su dee murit, daayira murit bi xamul la gàcce la. Su dee laayeen, daayira laayeen bi xamul la gàcce la. Su doonul ci yooyu benn, doon ab quartier association xamul la gàcce la. Ndax alxuraan nee na balil insaanu ala nafsihi basira. Dañoo gëm suñu bopp si jikko ju rafet ba jàpp ni ñun dañoo war di tëwëri, waaye kenn duñu tëwëri, te loolu ñuy dund. Da ngay nekk ci mbooloo fës kee naan gaa yi dem leen, yow doo dem, sa pox du dem, sa dara du dem. Te ku dul faatu amul, te kenn ku ci nekk si ñun xamoo fooy faatoo. Te ko faatu ñaan nga Yàlla ñu delloo la sa dëkk. Dara gënul ñaaw nag diw dafa faatu, fu mu faatoo, nu mu tudd, daayira bi xamul la, du benn daayira bu la xam, du benn association bu la xam. Loolu lu ñaaw la. Ab jullit fu mu bokk dafa war a fësal boppam ni fa la bokk. Foo mën a bokk nag, tariixa boo mën a bokk rek, amal ngëm-ngëm di joxe sa bopp, ñëpp xam la. Ndax fii ñu nekk tey, suñu mbokk togolais yu baax yi ñoo ko luyee 2200 euros. Di ñu su laaj lu tuuti. Ñaata la ñu ñun ëpp leen fuuf, mënuñoo gis suñu bopp. Mais toujours li ñuy gis rek mooy wax ci kanam, bàyyi ci ginnaaw, doo dem, doo dem le. Damaa bëgg ñun ñu defar suñu pas-pas, gëm ne ay jullit lañu àqan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëñ bi, ñu ngi lay ziyaara, di la tatagal, di la wàcc waay sa wàccuwaay maam, di la wax marhaban bikum, di la wax ne bég nañ trop, kontaan nañ trop ci yeetaay bi nga xam ne nii ñëw nga taaral bés bi. Mu mel nii ni ma ko faralee di wax rek, dama commencé woon jël kàddu gi pour def introduire far nga dugg si. Mu mel nii ñun nag ñoo daan nekk di wax, waaye ku daan wax ba am tey gan nga mën a jël li nga doon wax yépp tey, wala boog ku daan wax taalibe bu daan wax ba gis sëriñam, léegi day nekk mujj nekkaat taalibe, daal di toog nag déglu, daal di taataan. Mu mel ni tey ki ñuy wax mooy kan? Ñu wax ne mooy anniversaire am, muy Cheikh Maulana Alhaji Ibrahim Niass. Kooku nag wax ci moom jafe na, wax ci moom yomb na, waaye wax ci moom ci naka, parce que léeg-léeg da ngay wax ba doo xamante ci ki ngay wax kan la, parce que Baye dafa wax ne ayna barxaamun, dafa dem ba moom gis na sax moom jeex na ci boppam, mu ne ayna barxaamun wa ma barxaamun ata fannaw fi hubbihi wa faaw. Kon nag donc kooku noonu wax ci moom dafay jafe. Kooku mooy kan? Mooy ki nga xam ne moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na ne moom tagg na ko tagg tagg ba mu ne yonent bi moom fu mu jëlee benn tànkam jéggi rek, bàyyi nee na mu jël sama tànk teg ci boppam. Mu ne ko waxal, mu ne ida saara xayru naasi sirtu waraahu waxin alla yawman fal masiru baidu. Kooku nag mooy kan? Mooy moo ne ana nafsu wal afaaqu ma raaytaraani fa inni kullun min indi rabbihi. Bàyyi moomu nag moo leeral jamono, moo gàgganti mboolem borom xam-xam yi, moo dem ba Arabie Saoudite gàgganti ay borom xam-xam. Ca jamono jooju nit ku ñuul sax ñemewul di wax. Moo dem ba ca mi arab ba benn waaye di firi alquran dane istawa alal arsi, bàyyi na ko woo du noonu de. Naar bi tourné xool ko ne ko yow loo xam ci loolu? Mu ne ko istawa ala arsihi ni ko firee du noonu, parce que yow sées bi danga cee xaj mu attan la. Waaye bu Yàlla waxee istawa ala arsihi da ngay dégg ca waxam ba rek. Léegi nañ def lenn, su fekkee mën nga maa firil fi Yàlla waxee naaqatallaahi, ñu dem xool ba xam ndax Yàlla danañ fekk gëlëmam ko mu di ko war, wala Yàlla buñ ne buyutullaahi est ce que danañ buñ demee ca néegam Yàlla ba dañ fa fekk Yàlla. Kon bu Yàlla waxee buyutullaahi ak naaqatullaahi yëpp dafa am ci lu ci jublu rek. Kon kooku gàggante na ñëpp. Dem nañ ba ci maqaamu Ibrahim bi nga xam ne ni dañ ko naroon a toxal, bàyyi tax na ñi nga xam ne nii toxaluñ maqaamu Ibrahima. Kon bàyyi waxoon ne faydoom ji dina dem, dina yaatu ba fu tariixa tijaan yegg dana fa yegg. Am na nag ñuy wax ne fu diine ji yegg dana fa yegg, waaye bàyyi waxu loolu de, daf ne fu tariixa tijaan yegg dana fa yegg, waaye loolu sorewut ak diine ji, sorewut ak diine ji. Kon donc nag tey dañoo am ay gan yoo xam ne nii ñu fees dell lañ fii, ba tax na ñun amul lenn loo xam ne nii mën nañ koo guddal lu dul yëkkati kàddu gi di jéggalu bu baax ci gannaaw bu ñuy taxaw seen kanam di wax, parce que loolu ñun dañoo xeebu lool, waaye mënutoon ñàkk ñu sant ñu. Cheikh Fatou sax daf ne woon ñu yaatal, waaye wax dëgg Yàlla loolu ñemewuñ ko, parce que suñuy kilifa rek ñoo fi nekk. Di leen wax marhaban bikum, ñu jël kàddu gi jox soxna Seyda mu am lu mu ci barkeelu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.